Dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Dialogue politique bi diggante nguur geeg kujje gi, daanaka yéenekaay yépp a ko xëyee ni ki tey ji, mu di L'As Quotidien, L'Observateur, Source A, Sud Quotidien, Rewmi Quotidien, Direct News, Tribune Quotidien, ba ci sax Le Mandat. Sud Quotidien dafa jàpp ne Macky Sall mu ngi tàllal loxo maire yi. Le Quotidien jàpp ne lu mën a nekk la ak kàddu yi mu yëkkati ni ki démb jëme ci kaw Barthélémy Dias, maire ab Ndakaaru. Nee na ko: "Bart, yaa ngi doxal de, danaa wax sa papa Jean Paul ne yaa ngi liggéey." L'Info gis ne Macky Sall ak li mu wax démb tàmbali na xaat waxtaan wi ak kii di Khalifa Sall. Démb ñoom ñaar dañoo akolaadante, joxante loxo, jàmm sante, mel ni sax ñaar ñu namante woon. Waaye nag Source A nee na ak lu ñu namante namante, teewul Khalifa Ababacar Sall teg na ay conditions am ci table bi jëm ci dialogue bi. Bokk na ci li mu bëgg moom Khalifa Sall, terme de référence yi, maanaam ci li waxtaan wi di lalu. La Tribune gis ne Macky Sall mu ngi waxtaan xaat ak nitu système bi. Waaye nag ci li xew démb diggante moom Macky Sall ak maire ak Ndakaaru, La Tribune li mu ca bind moo di ne Barthélémy Dias bugul benn yoon bukki ba mattoon Khalifa Sall ak kii di Karim Wade matt ko. Ndéem wolof nee na ku ndobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul doo fa taxaw. Direct Info moom li mu bëgg a xam moo di Gloria bi Macky Sall di wax boobaak léegi, kan lay doon ci diggante Karim Wade ak kii di Khalifa Sall. Yéenekaay bi sax fàttali ci bi Macky Sall di wax ak Idrissa Seck naan ko ponché bi neex na, waaye nag balaay gën a neex am Gloria. Gloria boobu nag la Direct News bëgg a xam kan lay doon ci diggante Khalifa Sall ak kii di Karim Wade. Ak li mën a am, piis bi Macky Sall piis bët démb kii di Barthélémy Dias saf na sàpp ci yéenekaay yi niki tey ji. Dialogue politique bi ak ni mu tàmbalee bindoo nii tax na nag ba Direct News ne Macky Sall gën naa jege kii di Khalifa Sall ak Karim Wade. Réew mi Quotidien yokkal ko ne ko li leer daal mooy Khalifa Sall tànk bi mu yëkkati gën na ko jegeel Macky bi. Ñu jege Source A ak kàddu yi Pape Amadou Fall, analyste politique, yëkkati. Moom nee na ak lu mën a am, opposition bi dana soppeeku, ndax ñii dañoo bañ a dem waxtaane ji. Bokk na ci Ousmane Sonko, Aminata Touré ba ci Déthié Fall. Ña ca des, li gënoon yenu maana moo di woon ñu dem toog ak Macky Sall ne ko lii la ñu bëgg ngir waxtaan gi am. Moom Pape Amadou Fall ne Ousmane Sonko ak lënt-lënt yi mu amalante ak yoon ak i nitam, loolu rek waroon na mën a tax mu dem toog wax ak Macky Sall li muy xaar ci politique bi fii ci Sénégal, ndax politicien ak mbooloom nu mu munti toll mënul tee dialogue am fii ci Sénégal. Dialogue boobu nag L'Observateur yeewu tey di ko càmbar. Yéenekaay bi gis ne Macky Sall dafa toll ci diggante tànn personnalité indépendante, maanaam koo xam ne farul fenn, ak taxawal benn commission cellulaire. Démb ci bi muy jiite forum bi ñeel économie sociale ak solidaire, ci la ko moom Macky Sall xamle, yokk ci ne dialogue bi lu indispensable la, maanaam lu mënuta ñàkk fii ci mim réew. Ci mim réew, soxna yi bari ñu ngi ci njàqare. Li ko waral AVC gi dëkkee daaneel tout tànk yi. L'Observateur moo ci def ab gëstu. 130 cas la ñu recensé ci hôpital Albert Royer ga ca Géejawaay. Yéenekaay bi indi ay témoignage ci coono yi soxna yi nga xamante ni seeni doom dañoo amee AVC, lu métti la ñuy dund ci jamono ji. Beneen feebar ci beneen ab yéenekaay, Le Soleil, dafa taxaw seetlu ci feebar bi di Crimée Congo. Sama naataango li mu gis moo di feebar bi mu ngi sous contrôle, ci gàttal maîtriser nañu ko. Gannaaw ki ci ñàkk bakkanam ci weeru avril, amaatul beneen cas bu ñu nemmeeku fii ci Sénégal. Ñi amoon contact ak ki ñàkk bakkanam ba ci sax cas suspect yi ñu ngi ñuy xool ci jamono ji, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Soleil. Ñu tàbbi ci tàggat yaram ak yéenekaay bi di Stade Quotidien. Moom nag dafa def ab taxaw seetlu ci nekkinu yenn Lions yi ca Europe. Kàngam yu bëri ci ñoom ci jamono ji dafa mel ni ñu ngi ci guddi gu setagul, muy Edouard Mendy, Nampalys Mendy, Kalidou Koulibaly, Sadio Mané, Bouna Sarr ak Saliou Ciss mi nga xamante ni kenn gisatu ko. Record ne jeexul de, ndaxte Pape Matar Sarr moom itam mu ngi ci ay tolof-tolof ak clubam di Tottenham. Ñu tëjee yéenekaay bi di L'Observateur ak woy yu bees yi nga xamante ni moom la artistes yi jógte. Ay woy la yoo nga xamante ni daanaka lépp ay gaaruwaale la. L'Observateur jàpp ne ñu ngi tas néegu sëy yu bëri ci jamono ji. Loolee nag am na lu ci kile la Maam Bamba wax, mu ngi ci yéenekaay bi di L'Observateur. Yéen ak jàmm.
Seen agence.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.